Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaanu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bàyyi leen ngeen seetaan vidéo yi, ñu soog a ñëw ci faram-pàcce gi.
El Hadj, dama lay laaj, yaag sa jabar da ngeen daan nante? Bu ngeen sëy da nga sol masque? Lu tax doo ko sol? Te dañ na ngeen takk masque, laal sel. Est-ce que booy si moom da nga laal sel? Bu ngeen tëddee, est-ce que da ngeen yor masque? Kenn du masque wu, dañuy fóonante. Masque du ci am. Bu fekkee corona am na ki ci gémmiñ gi lay jaar bu ngeen di fóonante. Mais am na loo xam ne nañ bàyyi borom xel yi xalaat. Grande mosquée bii, góor juutal na fi góor. Ku wax ji naqari, jëf jee ko gën a ñaaw. Man sama wax amul wiiri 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 amu fi woon. Man wiiri wiiri wu ma, damay wax lu leer. Ma wax leen ne su fekkee jàkka ji daa bokk ci wa annal masajida lillaahi, jàkka yépp maa leen moom. Su ko Yàlla moomee, Yàlla lay waxal. Su grande mosquée bokkul ci li Yàlla moom, waxuma grande mosquée. Man lu Yàlla moomul pare naa ca. Lu Yàlla moom nag, ne naa ca rëbëx, ne ca sapax, tooy ca xib. Nee naa la bëgg Bàmba, man ganaaru kenn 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 nenu ma. Maag yéen ñëpp ganaaru Yàllaa ñu nen, moo ñu bóof, moo ñu toj bañ mën a wax. Man duma ragal de. Fi may gis ni moo damay xaleem, duma xale. Lu ma la wax xam naa ko. Waaw, ñu jël jigéen, jigéen ak jigéen nañu sëy, dagan na buñ ko manee, bu dee am nañ awra góor. Mais amuñu awra góor, kon nuñ koy defee? Góor ak góor nu ñuy sëy? Kii di génne cabinet, ngay génne cabinet, li sa caaya lang moo ne ci caayam di lang, noo koy sëy? Kon booy paree juutul mu def. Oui, loolu la ñu def ko fii ci grande mosquée. Déggoo kenn ko réagir ko ci ñemee wax, parce que loo yaakaar xaalis, man ko yor sa xaalis téel.
Mbokk yi, ñoo ko gisandoo. Yaakaar naa ne ku am yëgukaay, ku am diine, ku am lislaam, ku am ngor, ku am xorma, boo seetaanee vidéo yi sa loxo dana dem gémmiñ demati. Ndax xam ngeen ne kàddu yi ngeen dégg day sori naag teggin yi nga xam ne moom la lislaam laaj ci ku neey day jàngale diine. Ñiy jàngale sax ay caaxaan duñu ko jàngalee nii. Waaye bii façon ngeen di gis, nga xam ni nit bu jaxasee am xelam sax, yaakaar naa du àgg fii. Jaxase am xelam mooy naan lu ko jaxase. Leen ni tamit ci ñi nga xam dañoo teqalikoo ci seen xel ci coobare suñu borom, ñu leen di wax ay dof, am na ci ñu àggul fii. Lii ngeen dégg gis ko, nit ku nawloo ay moroomam yi mu jàkkaarlool, nit ñi ku nawloo ñi mu bokkal réew mi, du ko defee nii, du ko waxee nii. Yàgg na ci nag, ndax yaakaar naa ni seetaanoon ngeen fi vidéo bu mu jël ñaari mannequin. Mannequin mooy yooyu ñuy teg ci buntu boutique yi, di leen solol ay yére yu góor ak yu jigéen. Mu cay jàngal loolu nga xam ni moom la ñuy wax ci diine maghibul xasafa, jël ab big yeew ko ca ndiggu ku mannequin bu góor ba, di jàngale nee naay maghibul xasafa, naan lii bu duggee kon kii yàgg na ci gilaawaal yi. Nit a ngi nii nag ku seexlu ko, moom dafa mel na li muy def tayu ko, dafa mel ne àndatul ak sagoom, dafa mel ne àndatul ak sagoom. Ku ko topp ba ci biir am na lu ko dal, ndax nag saa yoonee fii lay yem, bu ñu xëyee suba mu weesu foofu. Kii nag freiné ko jot na. Xam naa ni man bokkuma ci ñi ko mën a freiné, waaye bii façon moom amul benn boroom xam-xamu diine bu lay wax ne la lii diine nangu na ko, amut. Xanaa xelum nit ku normal rek xam na ne teggin, xorma, rafetal.
Dafa am solo kàddu yi mu génnee ci gémmiñam yu ñaaw, yu ñàkki teggin. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ni ab jullit bu muy nettali ginnaaw ba nga xamee ne jëflante na ak soxnaam ak boroom këram, bu mu génn ci ëtt di ko nettali. Moom deful lu weesu loolu. Ñu ne déete waaye muy jël ay kàddu yu xajam, yu ñaaw, yoo xam ni benn rafetu ci te mu mënoon koo waxee neneen. Ñàkki teggin. Lii xaj bu taxaw ci mbedd di baw ay nit sax ko tane. Ko defee bokk yi nag ngeen yeewu ci, di ko yëg ci seen yaram. Saa yu ngeen déggee lu mel nii, na leen metti, waaye na ngeen ko won seeni doom, ne leen ne ko kii moo ñaaw jëf, ndax seen doom yi xam ni yii bokkul ci référentiel. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.